Nazaf TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd di shahr Ramadan al mubarak, comme ni leen ko waxe woon ci seen YouTube Nazaf TV, ci émission yi nga xam ne mi ngi leen ko doon indil ci diiran weeru koor bi. Xam naa mu amoon ay tardement yu ndaw ndaw rek, mel ne problème de technique rek la woon, waaye ñu ngi ci doon liggéey bu baax a baax, incha Allah. Mu mel ne comme ñi ngi woon di waxtaanee koor, di ko fàttali nit ñi, comme weer wi nga xam ne moo nekk weer wu tedd, weer wu màgg. Weer màgg na dayob màgg, waaye jotul weeru koor, ndax shahru mawlidi nabi weer wu tedd la, shahru muharram, yooyu yëpp ay weer yu màgg lan, waaye weeru koor li ci suñu borom ëmb moo yaatu. Mel ne weer la woo xam ne, comme niñ ko waxee woon rek, ci la Alquranul Karim wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy gën ji mindeef. Weer la wi nga xam ne tamit ci lañ dëxëñ guddi gi nga xam ne 1000 weer moo leen gën, waaye 1000 weer yooyu nga siy jaamu sa borom ngir jege ko, nga góorgóorlu ci guddi googu moo ëpp ngëneel 1000 weer yooyu. Moo tax suñu borom nag guddi gi neewul loo xam ne si nii lu yomb la, ndax dañuy làmb rek. Kon nag dañoo war di farlu bés bu nekk rek ci diiran koor gi, ñu xam ne ñu jàpp ne ñu ngi ci laylatul qadri, rawatina nag 10 fan yi nga xam ne ni moom mooy yu mujj yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga ci làmb. Tamit comme niñ ko waxee, weer la woo xam ne si nii jege suñu borom yomb na lool, bu dee nit ki bëgg naa jege boromam, ndax jéngal nañ la seytaani, dégg nga, nga not sa bakkan bi ci lekk ak caaxaan. Kon loolu bu amee rek, boo bëggee jege sa borom, boo góorgóorloo tuuti rek jege ko. Moo tax weeru bonus la, nga def benn, suñu borom fulal la ko, dégg nga de. Waaye nag ñu moytundi si tamit yu ñaaw yi, ndax benn yiw bi ngay def suñu borom fulal la ko tamit, nga noonu ngay sàgganee ba def ci ñaawteef benn, suñu borom tamit mu nekk lu gën a danger, ndax dayoog weer bi la, weer bi kenn waru cee def safaan. Kon nag boo ci defee lu ñaaw, xamal ne kon moo ëpp nga def ko ci lu dul weeru koor. Kon nag mu nekk weer woo xam ne comme ñu koy def salaa sallam ñu jàngale, ñu dëxëñaat ci arrahma wal maghfira wal itqu min an naar. Yonent bi salaa sallam ne ñu fukki yu mujj yi di yërmaan, fukki jéggalug suñu borom, fukki yi ca mujjanteel ba di itqun min an naar. Kon mu mel ne yooyu ay kado la yoo xam ne suñu borom da koo jagleel way koor yi, ñi nga xam ne nangul na leen seen koor. Kon ñetti yooyu nga gis ne nit ki benn rek bu ko ci làqee, mel na ne làq na ci des yépp. Waaw, ndax ëllëg yowmal qiyaam moom rek la ñuy sàkku. Yàlla, Yàlla mu may yërmande ëllëg, Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla, Yàlla nag ma defal ma mucc ci safara. Yooyu kese lañu ñaan ëllëg. Te kon fii nag jaaruwaay la, mooy aduna bi, dañ fay ñëw ngir liggéey bi ngir suñu ëllëg. Kon luy jag fii lay jegee. Mbokk yi, ñu góorgóorluwaat ci aduna bi, ndax mooy daarul fanaa, day jeex fële nag mooy daarul baqaa di àllaaxira. Kon nag nañu góorgóorlu ci examen bi ba atme. Waaw, loolu rek moo jara sonne, def jihaad ci suñu borom, dégg nga de, def az-zuhdu, bañ a topp àdduna ba mu jeex. Lu jaagi ne nag duñ ci soxla dara, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom waxoon na ko ne ko wala tansa nasibaka min ad-dunya. Adduna bi tamit fexeel ba lu fi war a jag na fi jag, waaye tamit bu fi dara yàq ëllëg yowmal qiyam. Kon mu mel ne weer wu tedd la, comme niñ ko waxee woon rek. Xanaa fàttaliwaat nit ñi yi nga xam ne si nii bokk na ci yàq koor, te mooy mufsidaatu sawm, bokk na ci al jimaa, te mooy sëy.
Ci bëccëgu weeru koor, comme niñ ko waxee, bu dee nit ki tayef la, koor ga dana yàqu, dana fay de, kafaara dana ko ca war. Su ne kafaara nag mooy benn mu woor 2 weer yoo xam ne yu toftaloo la. Su ko mënul mu leer 60 miskin, dégg nga de, su ko mënul mu goreel jaam. Waaye nag mel ne goreel jaam àtte la boo xam ne nii day dàqu, ndax jàpp nañ ne suñu li ñuy dund tey goreel jaam, yaakaar naa jaam booy goreel dootu fi yomb wala amu fi sax. Bokk na ci génne mani yu comme di topp sa bakkan, di xool yoo war ta xool, wala di faw jigéen bay muy génn, bu dee sax tayaf la tamit kafaara la ci war, koor ga day yàqu. Waaw, mu mel ne lekk ak naan yooyu yëpp nag, bu dee nit ki dafa juum, fay rek moo ko cay war, waaye bu dee ci tayeef la nag dana fay, dana kafaara. Kon nag mu mel ne bu doon nag dakaa not yii nii, bu dul lekk ak naan, bu dee dafa not nit ki, mooy dafa tëdd am lu génn ci moom di mani yu, dégg nga de, wala masi yu, wala mu juum am lu jàll, wala ay loram mu wann ko te tayu ko, kooku nekkul loo xam ne tamit day yàqu koor, ndax dakaa not, lu ko not la, nekkul coobareem, nekkul loo xam ne moom moo ko sabablu. Kon mu mel ne ci bañ a guddal rek, bàyyi xel ñi nga xam ne tamit ñooy seetaan rek, mel ne foofu la ñu yem ak yéen tey. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.